Cere ji bu doon neen faal faal du sorey. Cere ji du neen faal faal yàlla laay faal. Cay cere ji bu doon neen faal waat naa ne du sorey. Mburu mi moom faal neen la waayoo. Li mu den neen moo tax man Baay Cheikh nanguwuma ci sori. Mburu mi faal moom neen la waayoo neen la waay. Cey budul woon ak neen man danaa ci sore faal. Cere ji moom waat naa ne du neen faal. Lim ñàkka doon neen moo tax man Baay Cheikh ma sori ci. Ci di leen xëy di dóor cere moo gën ci yéen, ngeen topp mburu mi rek. Mburu mi kiiwul de, di leen dóor ci cere ji. Di laax, di laaxu notari, di laaxu bisaab, yooyu moo gën ci wér gi yaram. Waaye topp ci biir rek, yeneen ci jël lu yam. Ñu sant Mbàkke ak sàlleen yi ak buso buso yeeg yooyu ak kaneen yi, ndànk ci ceeb bii, di leen dóor ci cere ji ñeex, loolu mooy li gën ci wér gi yaram. Man Baye Cheikh nag lii laa leen di conseil. Cere ji kat jàmm ngi ci de, barke bi nuuru daari ni jàmm ngi ci. Man mburu moom ba ma ko bàyyee ba tey moom la sama lépp kii moom yëf yi day wàcc normal, macha allah. Tawfeex ak taysiir ab soññee la nag ci jaamu yàlla yëpp, mbàkki mbàkki yi ak sàlleen yi ak buso buso yi ak kaneen yi ak ñeneen ñi ak ñeneen ñi. Jaa ngeen jëf, tawfeex, bégg naa leen nag, mbég la na yaatu faal ci yéen ñëpp, barkeb sëñ Fallu, gën a bége maam Cheikh Ibra rek ba ëllëg àjjana.